Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Coly Faye 2 ñoo ngay wax ak Yile. Siteu, Coly Faye 2 ñoo ngay wax ak moom, mais daf leen ndànk rek. Laa ilaaha illallah, Yile ngi noonu. Ndeysaan, Yile, gaa yi bëgg nañ ci yow. Ndeysaan, Siteu ngi noonu. Siteu. Siteu moo ngay dajale bagage yi. Laa ilaaha illallah, supporter yaa ngi kaas naan ko Yile da nga war a bàyyi. Ndeysaan. Aja mooy noonu. Aja xës ñool moo ngi noonu. Siteu ba tey moo ngay wax ak Yile Baba. Lii musuma kaa gis, lii musuma kaa gis. Coly Faye 2 tamit moo ngay wax ak Yile. Siteu ngi diri, Siteu moo ngay diri Yile Baba pour mu génn stade bi. Lii gëj naa ko gis. Abou Ndiassé ngi noonu tamit di dem, moom Abou Ndiassé moo ngi noonu. Xës jëlama Abou Ndiassé moo ngi nii. Abou a ngi dem. Ndeysaan, doy na waar. Dame Junior tas na yaakaaru waa jàmm gën yi, ne leen Giro dafa blessé. Dafa mel ni Giro dafa blessé. Est-ce que combat bi dina am? Yaakaar naa ni Giro du bëre. Ah, dara leeragul, waaye Giro ñu ngi ko gis ci ardo bi, moom mi nga xamante ni moo war a bëre grand combat beeg Bulldozer. Giro lan moo ko war a blessé? Giro lan moo ko war a blessé? Loolu lañ xamul. Waaye am na benn mbër bu ñëw ci wet gee xës. Ñu dem. Xamaguma sax kan la. Giro dafa mel ni ca loxo ba la gaañu.
Kan la nga ne?
Ah.
Mbër bële laa kan la?
Non, mbër mee di dem. Ah, sama xel ñaaw na. Est-ce que Giro mi dina bëre? Waaye coow am na ci biti. Coow am na ci biti. Xës dafa mel ni xës bil la ngi noonu. Bil dafa mel ni pare na. Bulldozer pare na. Ah, xës xama jël gars yi Giro Bulldozer yi ñu wax ma yan information lañ am ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Aliou, ziar naa la.
Waaw, dañ jël ziar xaleel.
Ba am nga jàmm?
Am jàmm bu baax bilaay.
Aliou, dañoo gis Giro Seras ci ardo ba, la mooy problème bi?
Waaw, Giro gars yi ñoo jékki-jékki ne xaw ma daa amoon blessure, ñëw sooxaale ko ñëw bëre si.
Ok.
Ñëw bëre si ba muy tos la blessure bi yëngu quoi, loolu la ñuy wax.
Ok.
Ah, su waxu gars yi ñoom loolu la ñuy wax quoi.
Mun nañ jàpp ni Giro du bëre tey.
Non, Giro du bëre, mënatu la bëre, loolu la ñuy wax, nee nañ mënatu la bëre.
Ah, Giro mënatul bëre.
Mënatu la bëre, loolu la ñuy wax.
La ilaha. Abou Sefa. Abou. Abou, ñu gis Giro ci ardo ba.
Médical bi dafa mel ne Giro da ko indaale, mais lii mooy lamb.
Ok.
Boo ñëwee rempli sa contrat.
Waaw.
Après ñu yëkkati loxo Bulldozer, parce que Giro ba muy ñëw ci lamb ji, man ni ma ko gisee dafa mel ne am na blessure.
Ok.
Effectivement, parce que ñu ngi ak médical, ñoom ñu ngi ci ardo bi. Waaw, mënut a bëre, ñu jox kii victoire quoi.
Ok.
Parce que lii mooy lamb. Waaw, lii mooy lamb, lamb loola. Mais Giro jàmbaar la nag.
Mais amateurs yi dagg li nga xamante ne mooy seen ticket, supporters yi.
Waaw, lii xam nga lamb la, lamb dafa yéex. Lamb dafa garaaw.
Ok.
Waaw, lamb lii la lamboo. Mais Giro jàmbaar la, du dawkat. Waaw, dafa am blessure ba muy ñëw. Giro ñëw ci lamb guddee, xaw na guddee ñëw. Ñëw ba ci ndeysaan jooy.
Macha Allah.
Yaa ngi comprendre? Blessure mbër kenn ko bëriloo ci blessure baaxul. Mun na gën a infecté.